Salaamatulla barakaatuhu. Man la Serigne Aliou Ndong Bar Xasima des waat léegi. Ki nag mu ngi dox si wàllu tëju, comme dafa tëju wala seen mbir taxaw lépp ne kàkk taxaw samp mel ni bant mbaan dara bougé wul. Da ngay tànk si wa ndox bu la mën a sang, wala ima satala ndox bu la mën a sang, wut ñaari doomu limon nga dagg ko pressé ko si biir. Waxuma ne ndox limon de, doomu limon, surtout bu verte bi nag, limon bu verte bi moo ëpp doole fop, moo ëpp acide, moo tax da ngay dagg petal ko si biir ndox bi ngay sangoo. Ñaari doomu limon, ñaari bekk suukar, ñetti xal yu dund safara, xal ñetti yu dund nga sànni ko si biir. Diggante timis ak gee, heure boobu ngay sangoo. Diggante timis ak gee, heure boobu ngay sangoo. Nga def ko 3 fan si kàttan Yàlla ba xam. Saa yoo sangoo ba génn, saraxe 33 bekk suukar. Mais da ngay fanaan ak moom suukar bi, da ngay fanaan ak moom nga sangoo, nga fanaan ak moom saraxe quoi. Saa yoo sangoo ba génn, 33 bekk suukar ngay saraxe, mais adadu jàll. Da ngay tànk si woon ndox bu la mën a sang, leer na lii mën na la sang dëgg du baax. Ngut limon bu verte bi nga dagg ko pàccal ko si biir ñoom ñaar ñëpp. Ñaari bekk suukar, ñetti doomu xal safara yu tàkk ñett, nga def ko si ndox bi, nga sangoo ko diggante timis ak gee nga koy sangoo. Nga sangoo, soo sangoo pare nga ut 33 bekk suukar, fanaan ak moom ba xëyee nga sarax ay xale, boo ko jox mag ay xale. Incha Allah bu di Yàlla may nangu si kàttan la moom, nga def ko chaque semaine, nga def ko ñetti yoon, sa yaram moo gën a oyof donc na te di nga dox.